Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, waa ñi mam ñoo ñëwaat ak yéen, di leen nuyu, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Tey nag ñu fas leen indi benn recette bu facile, bu yomb, bu gaaw, macha Allah. Sunu omeletu ndékki rek, ndékki suba teel, ndékki dimanche. Dañuy daggate sunu pombiteer, ñu koy découper ak sunu courgette, moom lañuy jël. Teg naa léegi tuuti huile d'olive, ma fas yéene teg nii nag samay pombiteer, benn benn laa koy teg ba mu egg. Mu ngi noonu, teg naa ko ci, mu ngi noonu. Léegi damay xaar tuuti mu jóg, ma daal def samay nen. Damay xaar tuuti rek mu jóg, ma def samay nen. Mu ngi noonu, xonk na. Léegi dama ciy def nen bi première partie. Nii laa koy defee. Après ma teg ci sama fromage. Léegi mu ngi noonu, def naa sama fromage. Léegi dama siy dolli waat tuuti kii ci kaw, incha, pour mu kii ko, mu ko ci biir ci kaw. Ok, mu ngi noonu, ci kanam tuuti rek lépp jóg, ñu daal di yàq sunu omelette. Mu ngi noonu, sunu omelette a ngi nii. Yaa xam ni nga koy bëggee, nga tranche ko ni mu la neexee. Mu ngi noonu, gis ngeen ko nii, lépp jaar na yoon, macha Allah. Waa recette facile et rapide, mu ngi noonu, ndékki bu am maanaa, macha Allah.